Nit nag mënee su ta waxtaan ci moom te waxoo ko cosaan la waral loola, ndax sañu war da daa wax ne loola naqari ci nit dangaa xam ci bokkam, waaye nit moom du nuru bokki jàmbur mukk. Koo gis ci adduna rek ay bokkam lay nuru.
Ca bokk yooyee ca la ko tànnal waajur wu jigéen wu doon jàmbaar yoo xamante ne ni àdduna mën naa roy ci moom ngir ay taxawaayam.
Soxna Aminta Lo moomu, soxna xari maam moo yaayam, xari maam it Aminta Yàlla ko jur. Aminta Yàlla nag saa xewar faat ba ci bay baayam. Ah, Aminta Yàlla moomu ak Amadou Yàlla ñoo bokk ndey baay. Waaw, Aminta Yàlla nag moom la joxoon suñ kokki Njaga Isa ji, moo am fa Samba Aminta mi jur pend bi ndey sëñ Omar Mbacke Gelaw, teg ci xari maam ñoo bokk ndey ak baay, mu jur Aminta Lo ndey sëñ Moussa.
Mu bokk woo xam ne nii làmb na maanaam mboolem xeeti baax yëpp, ndax ci tënk rek ak leeral, Cheikh Modou Moustapha, soxna Aminta Lo mi nga xamee ne mooy waajuram, soxna Aminta Lo, Tafsir Maxtaar Binta Lo mooy waajuram. Tafsir Maxtaar Binta moomu it ku ñu wax Binta Fall di waajuram. Binta Fall moomu it Anta Sekk Xujja Kumba mooy waajuram. Nga xam ne Cheikh Modou Moustapha ci wàllu ndeyam ñaari maam yëpp bokk.
Soxna Aminta Lo nag kër sëñ Muur ma jàng Falloo la jëkk a jaar, am fa Ahmadou Mokhtar Jang ma def taawam di magi sëñ Modou Moussa, moom lañ tuddee Ahmadou Mokhtar mi toog. Te Yàlla jeexalee loola it pend bu ña doon lijjanti loola ba xëy toppatoo ko yor ko sëñ Tuubaa Daaru Salaam ca la bokk, moom Samba Gadd ak bàyyi sëñ Mor Jàndam ak bàyyi sëñ Matar Marema, bàyyi sëñ Matar Bisal, ñooñu ñoo ko toppatoo ba andi ko Daaru Salaam.
Al muridatu saadiqatu soxna Aminata Lo liggéeyal sëriñ bi ba mu gërëm ko, doy na sëkk ci liggéeyam bu tedd bu sell ba ak ab cëram ci sëriñ bi. Ñaan ga mu ñaan sëriñ bi ne ko may ma ma dem wuutu la nga àggale sab liggéey. Kon ko Yàlla mën a fab wuutale ko sëriñ bi rek ak nu mu mën a demee rek am nga cër ci Yàlla.
Waajuram bu tedd ba sacrifice ba mu defoon ba leen sëñ Cheikh Khadim dajalee moo ko soxna Awa Bousso ak soxna Aminta Lo ak moom, te booba Cheikh Mouhamadou Fadal feeñ na, Cheikh Mouhamadou Moustapha feeñ, sëñ Baara feeñ. Lay leen sëñ Tuubaa waxoon ci tënk rek, lii dégg ngeen ko ba tàyyi, waaye ci tënk rek moom da ca wax ne am na lu soxna Awa Bousso wax, waaye moom dafa wax ne maay dem ndax yow Cheikh Khadim kenn xalaatu la, da ngay liggéey te sa liggéey noppeegut.